Waaye bu demee ba bëri, dafay dem ba loolu bu teppee ko, mënutoo ñaan ne allahuma, suñu borom déglu la. Kon Yàlla nu si Yàlla musal. Waaye wa zakkara isma rabbihi fa salla nag. Ah, aaya bii nag aaya bu kéemtaan la. Mu ne kii may wax ki sellal, ñu ne ah, am na ñoo xam ni soo demee ci baat bii ci sellal bi wala baat bi may wax léegi muy wa zakkara isma rabbi fa salla, dañ la koy yóbbu ci julli bi ñuy waajal mu it. Soo demee ci yéen ulama yi, foofu nañ la ko yóbbul. Waaye xam nga lan moo tax loolu doo ko dàq? Ndax baatu wa zakkara kalimatul mustarak la. Kalimatul mustarak mooy baat boo xam ne dafay mën a bëri lu mu undu ci biir. Gis nga, wa zakkara mu tudd isma rabbihi, turu boroomam, fa sallaa mu dogg julli. Waa kon ñun kay wàccoo nañu ak aaya bi. Aaya bi wàccoo nañu ak moom. Waaw, wàccoo nañu ak moom. Te it wax dëgg Yàlla, bu dee firi Alxuraan ni ñu koy firee noonu lañu ko déggee ñun. Bu fekkee ne dafa am keneen koo xam ne dafa am beneen firin bu mu dégg, moom mën nañoo dimbali, parce que ñun ñaar yëpp foo laale rek fekk ñu fa. Bu dee da ngeen ne lii pour maanaam julli it la, ñun ak yéen ñoo koy defandoo. Waaye am nañ beneen bonus. Wa zakkara na tudd isma rabbihi, tur boromam, fa sallaa mu julli. Gis nga, lii dafa am ñaari jàngale yi ci am. Bi si jiitu mooy, gis nga, boo jàngee Laxdari yu dan lan naan balaa ngay julli, balaa ngay julli, wa iza atayta ila salaati fa fariq qalbaka min dunya wa ma fiha. Nee na boo demee ba war a jàkkaarloog sa borom, da nga war a féexal sa xol ci àdduna ak li nekk ci biir àdduna. Waaye nag ñoom ba ñu waxee loolu ci li nga xam ne mooy ci Laxdari yu, nit ki boo koy tere dara, da nga koy jox solution. Mais malheureusement man ñu toog ñuy lido wala ñuy carte wala ñu waxtaan ci football, nga jun astafurlah, astafurlah, allah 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 akbar rek, am na desit bu des ci yow. Dañ doon carte, mais bu may jug ci carte bi danga maa gañe, sama xol tàng jër, ma pare bëgg a dégg sama borom, mënta nekk. Bu ko defee moo tax sang bi jox la nga tudd Yàlla, tudd Yàlla, baatu laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu it ñu taxaw fa ni tudd Yàlla bii ngay tudd Yàlla, nga jël sa temps, ndax am na ñoo xam ne ñu mel ni man léegi suñuy julli lay lay la laaw lay laaw seydina rasulullahi lay lay la laaw, benn yoon lañ koy wax rek, allahu akbar, allahu akbar. Il faut nga tudd Yàlla. Problème àdduna yi dafa bëri, parce que gis nga koo xam ne day julli sëgg, léeg-léeg mu wax amana billah, mu yàgg foloo nag, nga naan kii mënu ko, fekk xola mu naan mais sama Orange Money bi, mais waa ji est-ce que kiiwuma ko, parce que bu fekkee jot naa Orange Money bi, xam naa war naa moom pare na, pare na su julli bu yàgg te yëgul ni pare na. Problème yi daa bëri. Moo tax Yàlla may doole xaalis suñu imaam yi it, Yàlla may leen doole xaalis, ndax balaa ngaa jiite ay nit, la nga war a jiital fële da nga koy jiital ba pare. Yàlla na Yàlla barkeel. Kon da ngay daal di tudd Yàlla bu baax. Boo tuddee Yàlla nag, dafa am ñaari solution yoo xam ne moo tax nga war tudd Yàlla. Bu njëkk bi, xam nga mooy ban? Jiital bi ngay jiital tudd Yàlla pour yow nit ki sa xol féex ci mbirum àdduna ak li ci biir. Waaye dafa am waajoo xam ne Yàlla may na ko te Yàllaa ko ko may. Wax naa leen Iblis, Yàlla may na ko ngay julli, mu fekk la ba sa biir daret di daw ànd ak yow, mooy jax-jaxal ba du ñu bàyyi majra dam mi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon. Léegi nag boo nee laa ilaha illallah, tudd Yàlla, fu mu nekkoon bu la jege woon day sori pour nga mën a déey ak sa borom. Laa ilaha illallah bi ngay jiital tamit avant ngay julli, loolu moo indi remplacer ngay taaya waroon jël baaraam bi sabaaba di def nii. Boo demee sabaaba, soo demee ci téere bi Muxaddimatul Izziya, dañu wax ni Heure booy taay ataxiyaatu lillahi zakiyaatu la tayyibaat salawaat, nee na moment bi nga koy wax, maanaam seytaane baaraam boo yëngal rek day mel ne mbolde boo koy fekk fa mu toog rek nga dóor ko. Boo demee muxaddim isien loolu la la fa teg. Waaye nag laa ilaaha illallaah bi bu xam nga tamit xeex moom bu dee waa ji dóoroo ko ci saasi nga dem ba ci biir bëgg ko dóor baax na, waaye am na lu gën. Li gën mooy commencement bi nga tudd laa ilaha illallah, nga xam ne day dàq foofu yëpp, daanaka ay kilomètre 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 la lay sori. Bu ko defee nga wéeteeg sa borom, mën a déeyeeg sa borom. Kon loolu mat na bàyyi xel, surtout nag si kar si. Gis ngeen soo jullee bu pare laa ilaaha illallaah boobu nga waxoon, xam nga moom ngay waxaat ñaati yoon? Defe naa ñetti yoon. Waaw, nga xam ni ñu mu leer nag, mu leer, maanaam siixa bi, maanaam tëggin bi, nga xam ne boo jullee pare imaam bi daana laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma dégg ma gaay de, laa ilaha illallah xaqan Muhammadu rasulu xaqan yaa rabbi, dëgg la yow suñu borom. Waaye tëggin bu njëkk ba sikaru dee bii moom la mag ñi daan wax de, looloo fi amoon nag. Waaye dañoo dem ba ci biir mag ñi seen gëm Yàlla ak seen pas-pas, daanaka maam sëri daan gis ñenn ñuy jëllu ndax fi mu leen di àgg. Nga xam ne moom comme waajuram moo waxoon ne après moom mooy àggale mission bi, mu tëggal ñu ko ci tëggin bi ak temps ak xam jamono. Kenn du moom, moom xamoon na jamono fu mu toll. Waaw, nga xam ne léegi Yàlla barkel na. Kon wa zakkara, mu tudd isma rabbihi, turu boroomam, fa salla, mu julli. Kon faa bi tarkib la, gis ngeen faa bu ndaw bi, da ngay tudd Yàlla rek julli ci saasi, ñoom ñaari ànd. Waaye laay laa laa ba mu neex la dem na maa ngi dem fële waxtaan jaar ñëwaat, kenn du ko def. Mooy summa amaatahu fa aqbarahu, comme faa boobu lay taxawee. Bal li fi nekk gaa ñi nga xam ne dañu sàggan, ñoom tuxsiru na gënal nañu seen bopp alxayaatu dunya, dundum àdduna bii moom lañu tànnoon. Te suñu boroom nee na képp koo xam ne danga ñaan Yàlla àdduna, Yàlla dinaa la jox àdduna ak li ci biir àdduna, waaye maa lahum amuñu cër fa ñu jëm min nasibin ci benn cër, suñu borom dama la ko jox ëllëg yawmal qiyaam. Moo tax sooy ñaan nga ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axiratin xasana. Cëru fii cëru fële moo gën jox ma fii rek, fële doy na. La fa nekk ci xéewal xayrun moo gën wa abqaa, te nee na xéewal yi nga xam ne moo nekk ci àllaaxira dafay des, dafay sax de, saabit la. Ñun nag fii luñ fi am quelque temps ngay am, waaye wax dëgg Yàlla day dem. Kër loo ci tabax tabax tabax, boo demee ba jamono coulage ma moom da nga ko dindiwaat, ndax fissure bu ñëwee nga xam ne lépp nga defaraat. Kon suñu borom nag nee na inna haza, lii ma leen wax ci Alxuraan bi, moonte de bu ngeen demee la fi suq fii ula, téere yu njëkk yi doon nañ wax lu mel nii, yu mel nii, téere yi fi jaaroon niñ doon waxee ci wàllu àdduna ak moytu àdduna ak jaamu Yàlla ak sellal ko. Même téere yi fi jiitu sax doon nañ wax seen nit yooyu pour ñu xam kuy borom bi ak moytu ay terem, waaye nekk ci ak ndigalam. Inna haza, nekk lii la fi suxufi ula, nekkoon na ci téere yu njëkk ya, suxufi Ibrahima, téere maam Ibrahima, wa Muusa ak yonent Yàlla Muusa. Foofu nag ñu taxaw, dañ ko dee téere ndax ormal leen, waaye ci ñoom dafa am ñoo xam ne dañu am ay téere, am na ñoo xam ne parce que ay feuille lañ leen dajale rek jox leen. Loolu it faw mu leer. Foofu la saar bi jeexee, ñu bayaan ci fin bi doog a dugg suñu mawduu comme ni ñu koy defee. Bi nga xamee ni Alxuraan bi dafa wax inna haza la fi suxufi ula, suxufi Ibrahima wa Muusa, dafa am ku ñu Aba Zarrin. Aba Zarrin ci boppam da ko laaj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ne ko moonte day fa ma kaan suxufi Muusa? Mu ne ko waaw yow yonent bi alayhi salaatu salaam, Muusa moom téereem lan moo ci nekkoon? Suñu borom xamal ko ko. Xaala mu ne ko kaanat ibran kulluha, mun ko Musaa téereem la ci nekk lépp ak njàngale la ak waarate la. Mu ne ko nag mu limal ko leen na Musaa ci téereem ba muy Tawraat daana wax ne ajibtu Liman ayqana bil mawti fa kayfa yafraxu. Musaa daan man maa yéemu koo xam ne xam nga ni dee am na, nga nekk ci àdduna daan da ngay bége, da ngay bége. Yow àdduna ku xam dee am na rek war ngaa tiit, ku xam ne dee dafa am war ngaa tiit. Bàyyi laay moo tax mu ne xaaful laa wa xaaful mawta. Gis nga, xaaful laaha wa xaaful mawta, ragal leen dee. Du dee ngay ragal, mais li si ginnaaw dee moo mat a bàyyi xel. Kon bu ñu nee ragalal dee mooy nga xam nooy defe ci wax ak jëf pour préparer bis bi. Beneen bi it Musaa daan wax ci Tawraat ni ajibtu liman ayqana bi naari kayfa yadhaku. Kéemtaan ñeel na ma koo xam ni wóor na ko ni safara am na, moom it mu ne day bég di kontaan. Waaw, foog ne àdduna bi daal caaxaan la. Yàlla na si Yàlla musal. Mu ne it li ma gën a yéem, ajibtu liman ayqana bil xisaab suma laa yaamal. Nee na man yéemu naa ci koo xam ne dafa xam ni kat isaab am na ëllëg yawmal qiyaam, mu nekk ci àdduna bi du dee ma jëf ay jëf yoo xam ne ëllëg buñ koy xisaab day jàpp ne ci moom oyof ci moom. Te xam ngeen ne fa man yaamal misqaala zaratin xayran yaruhu, waaye it wa man yaamal misqaala zaratin charran yaruhu. Xam nga fee ku ko xool ci ñaar yi te xam ne ëllëg di nga toog ñu teg balance bi, war ngaa xam nooy doxee. Kon loolu mooy suratu A'la bi nga xam ne moom la ñu daaneel ci suñu tafsiru tey jii. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Balaa ñu indi nag njàngale bu bees bi, li ñu jot a wax, ku ci am aaya boo xam ni da ko ciy laajaat ñu leeral ko ko, ku ci am loo ci yokkaat ci bayaan it ñu barkeelu, doogu indiwaat nag thème bi nga xam ne mooy indi tey ji incha Allahu taala. Te tey mu jëm ci wàllu taaya bi nga xam ni sunna la ci kër gi, ñëpp bokk ko, am leneen loo xam ni deuxième taaya bi lu mat a leeral la incha Allah.